Si taamu bi ngeen taamu suñu seen, macha Allah. Tey ñoo ngi fii si Ideal Business Center bu Saare Kemo bi nga xam ne benn entrepreneur mooy Bouba Konta moo ko moom. Ñoom lañ jagleel tey Journée mondiale de la femme. Ñoom ñoo woote. Voilà, dañuy dugg si biir waxtaan ak seen i jigéen, ñu laaj leen naka lañ dundee cette journée là. Allez, on va entrer avec notre caméraman. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi.
Dieynaba Diallo.
Dieynaba, tey noo dundee Journée mondiale de la femme?
Journée bi tey, boo ma ko laajee soxna si, dinaa ci sawar bu baax, ndax tey journée bi 8 mars ñu dédié ko jigéen àdduna yëpp. Kon loolu sant Yàlla la, tuddee ko Journée mondiale de la femme. Macha Allah, sargal jigéen ñi, ndax ku wax jigéen xam jigéen Sénégal ñëpp xam nañu, macha Allah, jigéen moom luñ ko sargal doyut, ndax tey jigéen moo jur waliw, jigéen moo jur imam, tey jigéen moo jur président. Tey lu ñu war a wax ci jigéen du ñu doyal, macha Allah, ndax jigéen lu mu ëmb moo bëri. Xanaa di ñaan Yàlla, ñaanal jigéenu Sénégal yëpp, jigéenu àdduna yëpp, Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, parce que les femmes du Sénégal sont des battantes, les femmes du monde. Di nga daj jigéen marché, jigéen yaa ngi ci marché yi, jigéen yaa ngi ci bureau yi, jigéen am na jigéen mécanique, jigéen professeur, am na jigéen présidente. Vraiment loolu mbette la. Waaw, kon tey bu ñu jëlee 8 mars naan dañuy sargal jigéen, loolu yëpp baax na. Dañ ko jël rek naan tey dañ koy sargal jigéen, mais jigéen moom amul jour bu ñu war a xaar pour sargal ko, macha Allah.
Tey ñu gis jigéen ñi ñooy gën a doole ci côté famille yi nga xamante ne ñoom dañuy dem ci marché yi, ñoom ñooy xëy, ñoom ñooy def presque tout. Noo ci gisee? Est-ce que yéen a ngi gis seen bopp tey ci journée tey bi?
Bien sûr, li nga wax noonu dinaa ci sawar trop, parce que maa ngi dinaa sargal sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, c'était une femme brave, une battante, une femme courageuse, jigéen boo xam ne dafa ñeme woon coono, bëgg njabootam. Maa ngi koy sant bu baax. Tey bu ma nekkee jigéen toog fii di wax, Yàlla ak moom la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal fu mu nekk gënal ko fu mu jóge ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que li nga wax noonu, question boobu, jigéen yi moom, ma ne la partout foo dem ñoo nga fa. Jigéen yaa ngi ci marché bi di jaay, di dangi dangi, jigéen yaa ngi ci hôpital yi, jigéen yaa ngi ci kii nu mu tudd, ci tool yi, jigéen ñaa ngi partout. Ma ne la dans le monde, partout foo tourné yaa ngi gis jigéen ñi. Heure boo xëy gis nga da ngay xëy fajar sax, jigéen ñi li ngay daje jigéen ñi moo ëpp ko li ngay daje góor. Dañuy yeew fajar dem di daan seen doole. Am na ñoo xam ne dañuy dem pour lijjanti lu ñuy indi ci biir kër gi. Loolu yëpp sant Yàlla la. Vraiment, nous sommes des femmes braves, battantes. Vraiment ay jàmbaar lañ, jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Lañ leen war a sargal chaque jour ko ji fee chaque jour, macha Allah. Damay remercier de passage suñu PDG, monsieur Konta, muy nit ku baax, nit ku am yërmande si jigéen. Vraiment bés bi tey boo gisee mu mel nii, tey boo gisee ñu sol nii, Yàlla ak moom la. Vraiment bëgg ay jigéenam, bëgg ay liggéeykatam. Buuba daal amul, amuñu fayam, ndax dafa baax, bàyyil kenn. Bëgg na ay liggéeykatam, bëgg na ay mbokkam, bëgg na ay xaritam. Vraiment Buuba dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, wér ak wér la, ndax lépp si la xaj. Boo déggee diw am na xaalis, dafa wér. Dañ koy ñaanal rek. Tey kontaan nañ ci bis bi, moom moo ñu sargalee lii, jëndal ñu suñu voile bi, invité ñu, may ñu xaalis, mu ne ñëw leen ngeen fete ko fii si réseau bi. Tey bu ko neexoon mu ne dekkuma Kolda, yéen nii duma ko def. Vraiment jàmbaar la daal.
Tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Diarratou Balde.
Diarratou, noo dundee tey journée bi?
Waaw, journée bi moom neex na, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañu, sargal nañu. Waa, gis nañ suñu bopp daal, gaa yëpp taxaw nañ bu baax a baax.
Tey ñu jagle journée bi mooy jigéenu Sénégal, jigéenu àdduna. Yow noo ko dundee? Yow noo dundee journée 8 mars?
Waaw, kontaan si rek, kontaan bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Tey moom gis nañ suñu bopp, xam nañ tey suñu jour la, jouru jigéen lañ. Sargal nañu, toppatoo nañu, defaral nañu. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di remercier suñu PDG Bouba Konta. Kontaan nañ si ñoom trop, kontaan nañ si moom daal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, sargal nañu, teg nañ suñu place, xam nañ ñu wax, xam nañu, xamal nañ ñun ñooy ñan, jox nañ suñu wàll si entreprise bi. Waaw, ñu ngi kontaan si moom, di ko remercier bu baax a baax ak équipe Idéal yëpp. Waaw, ak sama.
Collègue de travail yëpp, maa ngi remercier ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak suñu gérant bi, maa ngi remercier ñëpp daal, ku lim juum.
Jeannette Suarez. 8 mars bi moom suñu jour bi la, suñu jour bi la, parce que jigéen ñi dañoo sonn, jigéen ñi dañoo sonn. Da ngay yeew 4 heures du matin, daw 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 daw, doo tal nelaw, doo nelaw, doo lu nekk. Sa njaboot yi duñu laaj seen papa, yaay rek la ñu wax, yaay. Jigéen dañoo sonn.
Maa ngi tudd Ñima Konta.
Konta, yow tool ne tey noo dundee journée mondiale de la femme?
Ah, tey moom dañoo kontaan, bisu mbégte la moom tey moom.
Bu ñu nee tey jigéen, ñu xam ne coono la. Léegi ban message nga di la ngay lancé jigéen ñi fii biir Kolda?
Xanaa ñu dimbali jigéen ñi bu baax, di leen jàppale ci lu bëri, ci liggéey ci le, parce que ñun ñooy mère de famille, ñun ñooy lépp presque. Jigéen ñi daal ñoo yor kër gi presque laay wax. Waaw, bu ñu sañoon daal ñu gën a jàppale jigéen ñi, waaw.
Tey boo gisee fii yéen yëpp ngeen nekk fii di fêter journée mondiale de la femme, am na lu ko waral, am na ki ko waral tamit. Ban message ngay lancé ci seen borom Idéal Business?
Xanaa di gërëm Buuba, sama mag bu baax, di ko gërëm bu baax, ndax tey moom jàppale na jigéen bu bëri, ndax mi ngi diminuer chômage emploi, mi ngi dimbali ñu bëri daal, jigéen ñi bëri. Tey boo gisee jigéen ñi presque ñoo fi ëpp jigéen góor ñi. Waaw, jigéen ñi bëri nañ fi, macha Allah, ñu ñëpp a ngi liggéey, ñu ngi liggéey. Wax dëgg yaa, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaan mu gën a continuer ci kanam. Waaw, am projet yu bëri bëri bëri, loolu lañ koy ñaanal.
Awa Ndiaye laa tudd.
Awa Ndiaye, Awa Ndiaye, noo dundee tey journée tey bi?
Xanaa mbégte bu rëy laa ci dund, parce que lii dafa neex, ndax nit amoo lenn lu dul jigéen, ndax jigéen tey mooy sunu waajur, ñoo ñu jural ndey, ñoo ñu jural baay. Tey waliw boo gis mu tekki ci kaw àddina, boo ko laajtee ku ko jur, danaan la jigéen. Kon tey bésu jigéen moom mbégte dong la, waaw.
Léegi yow, ban message ngay lancé jigéen ñi?
Dama leen di lancé jigéen ñi ñu am jom, ndax jigéen bu amul jom amoo dara. Ful ak fayda ak ngor, dama bëgg jigéen bu ko am. Ba pare jigéen ñi waroo toog di tàllal sa loxo di ñaan. Dama bëgg jigéen bu am jom, bul xaar ci kenn, bul dépendant. Lépp loo amal sa bopp demal, loo amul tamit nga xam ne Yàllaa la ko may, parce que dañoo ne yéen bu diis bu ne day fekk ci loxol borom. Tey bu la waay fekkee ngay dem ndànk, dina la jàppale, parce que dina xam ne kii bu amee dina dem. Waa jigéen ñi daal nañu am jom, liggéey, bu ñu xeeb dara. Man loolu laa leen di ñaan. Buuba ku baax la, ndax gannaaw Yàlla def na fi lu bare ñu koy gis. Jàppale na jigéen ñi, jàppale na jeunesse bi, te mi ngi fiy def ay jéebaane yoo xamante ne bare na ci dëkk bi ñu koy gis ci xale bu ndaw bu mel ni moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, Yàlla sutura ko, projet yu mu entamé yal na ko ci Yàlla jàppale.
Mariama Baldé laa tudd.
Noo dundee tey journée 8 mars bi?
Ah, 8 mars bi moom ñoo maa ngi nuyu ñëpp, di sant suñu boss bi, sant sama ñaari waajur yi, sant équipe IBC bi. Waaw, 8 mars bi moom amuñu lenn lu ñu si wax su dul ñu kontaan si suñu boss bi. Dafa doon nit ki nga xam ne dafa baax, yéeneen ñu jàmm, ubbil ñu ay emploi yu bari ñun jeunesse Kolda bi, surtout ma jigéen ñi, parce que tey ji boo gisee fii jigéen ñi ñoo fi gën a bari, en plus jeunes yi. Donc amuñu lenn lu ñuy wax su dul di ko gërëm.
Léegi yow nga gis fu nekk jigéen ñi ñoo fa nekk, léegi ban message ngeen di lancer?
Waaw, loolu boo ko waxee dama siy kontaan, ndaxte man jigéen laa, damay dem sur le terrain di dem jënd gerte. Dëkk yi bëri fii xam naa leen, village yi, frontières yi, fépp xam naa ko. Loolu nag lu ko def maanaam ne ñun dañoo doon ay jigéen yu nga xam ne dañoo jàmbaar, tooguñu suñu kër di xaar pour góor di ñu defaral. Dañoo doon ñu nga xam ne fépp fi nga xam ne góor teg na foofu tànkam, ñun jigéen ñi mun nañ def foofu suñu loxo. Donc dama leen di woo ñun jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, xam ne ñun góor lu mu mënta def mën nañ ko def.
Tur bi ak sant bi?
Mohamed Seck.
Tey noo dundee journée mondiale de la femme?
Journée mondiale de la femme, c'est une journée yoo xam on doit rendre hommage à nos vaillantes mamans, à nos vaillantes mamans et aussi à nos épouses. Bon, et aussi, comme vous le dites, la femme est en amont et en aval de la vie. Donc symbolise quelque chose pour nous. Donc nous devons tout pour préserver cette chose-là, parce que loolu mooy àdduna. Jigéen moo nekk ci commencement comme moo nekk ci fin. Donc nous tous, Jigéen moo ñu jur, te aussi si jigéen, jigéen mooy suñu lépp. Donc jigéen mooy àdduna pour ñun. Donc on doit vraiment man je veux même pas qu'on la journée, mais on veut chaque jour dañ ko célébrer comme journée mondiale, journée de la femme.
Léegi yow, ban message ngay lancé jigéen ñi?
Bon, jigéen ñi leen lancé comme lu ko le président Léopold Sédar Senghor n'ont qu'à s'enraciner et ñu ouvrir. Donc l'enracinement et l'ouverture la lancer à toutes les femmes et aussi qu'on préserve nos valeurs, nos us et nos coutumes, tout en s'ouvrant au monde actuel.
Pierre Diatta.
Pierre Diatta, Pierre Diatta, tey noo dundee journée mondiale de la femme?
Journée de la femme bi, c'est pour ñun Idéal occasion la pour ñu sargal jigéen ñi liggéey ak ñun, war leen ne gis nañu njëriñ bi ñu amal, te aussi ñu bàyyi xel nañ ñun aussi Idéal am nañu ay devoirs vis-à-vis de ces dames là, de ces braves dames là. Loolu moo waral pour ñu defal leen journée bi pour rek sargal leen, war leen ne gis nañu, kontaan nañu ci seen liggéey.
Ban message ngay lancé jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci tool yi, ñoom ñoo nekk ci marché bi chaque jour?
Message bi ma leen di lancé mooy gën leen a encourager, xam ne sans ñoom ñun duñu dem, te elles sont à la base de toute chose. Donc dañ lu ñuy mënti wax ci émergence, ci développement, bu ñu jàppalewul yooyu jigéen rek duñu dem, wala boog bu ñuy dem it danañu yéex a yegg. Donc la femme est à la base de toute chose. Ñoom ñoo njëkk te ñoom ñooy mujj.
Tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Boubacar, sant Ndiaye.
Tey noo dundee journée 8 mars bi?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Day kontaan ci 8 mars bi trop. Vraiment fête la boo xamante daal ku nekk war na ko yëg sa yaram, parce que góor amul lu dul jabaram, amuñu lu dul suñu yaay. Donc suñu yaay bu ñu amee seen programme loo xamante daal seddal dina seddal seen xol moom, kooku ñu jàppale leen, waaw.
Ban message ngay lancé jigéen ñi?
Non, maa ngi leen di fi encouragé rek. Xam nga nit moom nit la rek, boo góorgóorlu rek Yàlla mu may la li nga bëgg, waaw. Te nañu fonk seen bopp, nañ gëm seen bopp, lu ñuy def rek nañ gëm ko, waaw. Loolu mooy àdduna, lépp looy def boo ko gëmee rek di nga dem.
Ñoo ngi nii ci suñu jeexatal journée bi. Jour.